Wuy loolu, wuy loolu, wuy ay waay, ay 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 waay, ay waay, ay waay. Loolu de am na solo. Kii Dame Sène ak Bulldozer, xaa yéen a bokk sëriñ bi leen jox affaire boobu ngeen di jox suñu géwél yi. Sëriñ yi leen di jox gàllaaj yi pour ngeen jox ko géwél yi, dañ leen di waxaale ngeen joxaale géwél yi 10 000, géwél bu ne 10 000, ku soos nga jox ko 10 000. Waaye di yóbbu suñu gale ñi nii rek ñu jox leen ko ngeen tàccu leen ma géwél, tàccu leen ma waay. Ñun géwél yi sonn nañ waay. Xam nga ban combat mooy stop? Caatu Montagne, xale Fass bi, moom ak Mame Balla. Mbokk yi, ñoom ñaar la ñuy dugal. Acca bismillah. Waaw waaw. Waaw waaw. Tonkaare. Pape Thiam kaare naa. Pis pis kaare naa. Ah. Wala ñu dóor as bokk. Ah. Tante déggal loolu, dem nañ géwél. Man xale séeréer yi. Boy Montagne a ngi nii taxaw mbokk yi, Mame Balla ngi nii taxaw, combat bu am solo. Ñaari espoir, ñaari ndaanaan yoo xamante ni lamb yaakaar na leen. Jàmbaar Production moo leen woote. Bisu le 13 la woote combat bi mu war a am ci arène nationale. Bi ngay mujjee arène nationale loo fa génnee?
Dama ñàkk, dama muñ.
Bi nga fay mujj loo fa génnee?
Ba ma fay mujj ndam bu seddu gi laa fa jëlee.
Kii gaynde gu mer la, gaynde gu mer la de.
Waaw, bii sëriñ nee na nee ko bii bu soxla bi la, gars yi dañoo soxla.
Ah.
Modou, dama naan auzu billah bismillah ina wala yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Ba bàyyi ma teel.
Modou, dama jégalu sama waa koñ, di leen nuyu bu baax a baax waa montagne. Yaa ngi dégg? Di leen jox seen wàccuwaay, di leen bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, di leen jégalu bu baax a baax. Di wax ne gars yi sama mafia bi, képp koo xam ne yégalu ma sama làmb rek.
Waaw.
Maa lay jégaluwaat bu baax a baax a baax.
Waaw waaw, mbokk yi, Franc mi ngi noonu di yegg si, Émile François Gomis, xale parcelle baa ngi noonu. Mbokk yi, moom la Jàmbaar Production woo tëgg digganteem ak Eumeu Sène le 13 wala le 3 août ci arène nationale. Mbokk yi, xale baa ngi noonu, le futur des Parcelles Assainies ngi, xale baa ngi. Jàmbaar jaa ngi, ñi mu daan ci arène bi bari na. Moo fa daan Tyson 2 ci biir arène bi. Moo fa daan Sokh doomu Pikine bi ci biir arène bi. Xale baa ngi nii mbokk yi, doomu parcelle bi ànd ak Assisé. Ndeysaan, Yaaram Gueye ngi ci biir ñiy boot Modou Xarañ Lo, roi des arènes, ñoo ko boot indi. Ndeysaan, mi ngi wax ak les forces de défense et de sécurité. Sur la 2STV ngeen ñuy suivre. Ñuy bégalanteeg yéen mbokk yi saa su ne. Fatima Sila la Lion, kooku gaynde la, doomu Sénégal la, di teewal dëkk bi fu ne ci àddina. Ànd ak 2STV, jàmbaar jaa ngi tey moo teewal Ora. Fii rek lay xewee ci la 2STV dóor. Ah ah ah. Waaw waaw, merci Momo. Aha. Waaw waaw, Momo Ngom a ngi noonu mbokk yi, Babou Ngomay baayam.
Modou.
Nga ni waaw, kaay ni jege sa waaw.
Bon, damay jégalu ñi nga xam ne yëgalu ma leen sama bis. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax, xam ne bis bi moo jàmp. Képp ku ko yëgul rek maa lay jégalu bu baax a baax a baax. Modou, Lamb ji kii amul may wax ak moom, man damay woote ñu may jàppale. Xam nga Kii man dafa am loo ma perte maa ngay dénk.
Lu tax amoo loo wax ak moom? Waaw.
Lamb ji laaju si wax. Waaw, lamb ji ñëw wane preuve moo fi des.
Kii adversaire kii daa doy waar de.
Jàmbaara moo nañu jël ko. Yaa ngi dégg, dafa am lu ma si lamb moo nañu jël ko.
Nee na tey ñëwul pour wax.
Waaw, ñëwul pour wax, ñun ñëwuñu pour wax, dañuy ñëw pour xama rek bëggee suñuy supporter, am di jàmm yi, ambiance, dem ñibbi. Parce que fii buñ suñu woowee tam ñu ne ñëwuñu pour wax loolu.
Combat bi nu muy demee, nu muy demee, day am xeex wala?
Moom ñëw na fii ne ma non, di nga xeex, di nga bëre, ma ne ko neex ngaa lijjanti.
Neex na lijjanti.
Jëlal sa temps rek, bul yàkkamti.
Moo.
Ah.
Bon, damay ma wax ak ñu
Non, balaa ngay wax ak ñooñu, wax la kii nee na saaga yaa xam te xeex la.
Saa yow del kebatu rek, yow doo dossier. Bu ma la téye ma bàyyi la, dinaa la sëla moo ne du ma sa morom, barke Alaaji Fàllu, maa la mën, maa la aller retour.
Jëri ngoone.
Waaw.
Daa am ku ma doon woo téléphone, ma wuyu, mun ma wàññi sa woote bu bëri bi. Te moom mi ngi nekk WhatsApp di vocal. Kon xamee ne kon moom man ak moom bokkuñ, man dañ ma woo, mais moom dafa nekkoon en ligne di connecté. Wax ju bëri ji la war a bàyyi mu wax ci man ay doo kii.
Yaay dirigé combat bi, combat bi ku ko dirigé?
Sama combat maa ko dirigé, bii moo ci gën a yomb.
Ah.
Musuma arrièreal góor, musuma arrièreal mbër. Yaa ngi dégg, si dama musa arrièreal mbër. Saa waay bu arbitre sifflé, foo nekk naa la fekk. Dégg nga ma ne sa loo bax dinaa ko ngeer.
Xam naa da ngaa juum bi nga ne mosuma arrière góor, mais du ma arrière mbër.
Kanam bu amul dagg-dagg bi da nga jël ko.
Waaw, loolu dara. Kanam gi nu mu mënti mel amul problème. Moo lay
Yow yarul ñu bëgg la laa la wax, yarul ñu bëgg la.
Kàttanu Yàlla.
Lu dul amoo lu dul wax.
Si kàttanu Yàlla dama lay daan jaar si Yàlla ma seen mu daan Franc, lamb jeex.
Si kàttanu Yàlla dama lay daan. Dégg nga ma de.
Dégg ma la.
Duma daan la.
Dëggalal sa bopp rek.
Dama lay duma daan la.
Dëggalal sa bopp, saaga yaakamtee xeex la.
Dama lay duma daan la.
Yow da nga doon daw xaj ba fa dugg si biir Robert yi.
Sa waay.
Mënatoo génn, looloo la rey.
Dama lay duma daan la.
Man la natt tàkkusaan bi di nga ci teggi. Déggoo ma de. Bi sniper bi la, surtout Fatawaar bi la ak moom.
Yow Baax di wax rek.
Man ragaluma loolu eh. Waalo waalo bi la de ak lébu bi.
Bu ma la jàppee, dégg nga ma ne doo pousse doo passe, fu ma la jàllal fa nga jëm.
Ma ne la waalo waalo bi la ak lébu bi laa la wax.
Saa yow xootee ko woo sax.
Xool ma.
Xam bi bala bi Pël Fuuta bi la, Pël Fuuta bi ndereng bi.
Waaw.
Sa day, waaw, sa day bay waaram nag.
Waa jeex na. Jaa yow waay yow tous dara.
Aja léegi. Modou bàyyi ma teel la, woowal ñi lay jàppale.
Modou.
Waaw.
Aywa waa Soyda.
Waaw, Sodida.
Waaw, ñu sonn si man. Waaw, ku si mel ne lampe peinture. Di woo Xaadim ñaa, yaa ngi dégg. Di woo sama père Tafa Gueye bu baax a baax, di ko masaw. Modou di santaat jàmbaar bu baax a baax a baax. Di nuyu sama promoteur Assane Ndiaye mi toog, maa koy bëggee bu baax a baax a baax.
Waaw.
Tey fu ma yegg si làmb tey, ginnaaw Yàlla moom loxo moo ngi si.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu àdduna, xam nga, di nuyu ñëpp, képp ku sonn si man. Di nuyu waa diaspora bi, ku si mel ne waa Maroc, waa Agadir, waa Casablanca, maa ngi nuyu ñëpp. Xam nga, di bëggee waa France, Mohamed, maa ngi bëggee ñëpp, di leen woo si combat bi. Moo di woo sama monsieur le maire, di ko woo bu baax a baax a baax. Di nuyuwaat waa montagne bu baax a baax, di leen jégaluwaat aussi, xam nga, di leen seen doom moo xewle, di sàkku seen ñaan, di ñaan Yàlla may ñu ndam si combat bi ñu jëm. Di nu di jël nuyoo bi di ko jox, di ko teg si loxo père Abbas Ndoye. Waaw, maa koy bëggee bu baax, di ko woo si combat bi. Di nuyu sama père at sama père Kati Socé, maa koy bëggee bu baax a baax. Ak booy yi nga xam ne ñoo nekk di waajal làmb écurie Fass, muy Serigne Ndiaye 2, muy keneen ak keneen, Yàlla na ko Yàlla may ndam ñoom ñëpp, Yàlla dafa leen ndam, ndam yu sedd guy si barke seen xam sallallahu alayhi.
Macha Allah, aca.
Waaw Modou, ñu ngi Touba di jégalu waat, ah. Di ziar njabootu Serigne Moustapha Sy.
Déedéet, déedéet, kii day
di seetaan, di nuyu Moussa Sy diine wala Moussa Sy daal. Waaw, di sant suñu kilifa, di ko ñaanal Yàlla dëggal taxawaayam, Serigne Mouhamadul Moustapha Sy. Di ziar capitaine, di ziar Maam Cheikh, di ziar njabootu Serigne Moustapha Sy bi yëpp. Képp kuy Moussa Sy rek, man Mame Balla maa lay tàll loxo di la ñaan nga dolli ma ñaan ñoo am ndam incha Allah. Di sant waa F6, waa di nuyu waa Pikine, di woo waa Pikine bu baax ci combat bi, di woo waa Tranga, waa Daaru Xodos, waa Espoir, waa Zeng, waa Yeewu, di nuyu ñëpp, di nuyu sama entraîneur Abdou Ndiaye ak Père Jean, may leen ñaanal, di leen sant bu baax. Di nuyu léew ma àndal Pape Seck ak Ahmed ak Ibou Fall, maa leen di bëggee, di bëggee sama boy yi may àndal yëpp. Di nuyu sama yaay mère Farsoumane, maa ngi koy nuyu di ko jox wàccu waayam ak sunu papa Lassana ak njabootam gépp. Di nuyu Alpha Séri mama yaay baay bébé Awa ak Aziz, di ko woo si combat mu jàpp si bu baax. Di nuyu waa Thiaré Géej ñëpp, di woo waa Thiaré, waa AC Usine, waa Kassel, waa Lambaye, waa Eurix. Di sant sama maam mère War, di ko ñaanal, di ñaanal kër gi ñëpp. Di sant sama maam Mabou War, di ko su ñaanal tamit Yàlla guddal fanam ba mu fekkee suñu njëriñ. Di sant famille wu ñu sant wan ñoom papa wan, di ko sant, di sant suñu sëriñ, waaw sëriñ bi wan booy bi dégg nga ko, dafa bëri wax, yaa ma gën a xam.
Dafa bëri histoire.
Waaw, di sant waa ASC Usine nag, waa Feeraay boo yëpp maa leen sant, famille sant woon yëpp maa leen sant, di leen gërëm. Di woo Xaarim Diagne, di woo Pabis, di woo Tande Diagne, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccu waayam. Di sant sii bi képp kuy bëgg rek Mame Balla ak foo mënte ne maa lay ziar. Mënumaa sant ñëpp parce que temps bi moo xat.
Jaajëf.
Mais ñu ngi woo waa Pikine ñëpp si combat bi, ñu ñëw jàppale ñu, Yàlla defal ñu ndam, defal ëpp seen ndam incha Allah rabbi.
Aca ñu def, da ngay wax.
Waaw Modou, dafa ñëw dama leen fàtte quoi. Di nuyu waa Casamance bu baax a baax, wax Casamance di leen nuyu bu baax, waa Conge Sine, Bignona, Kañabu, Jomo, Maa ngi bëggee ñëpp, di leen woo si combat bi, di woo waa Guinée Bissau si combat bi, di woo waa Guinée Conakry bu baax a baax a baax, di woo waa Ziguinchor, Cap Skirring, Oussouye, Jemere, maa ngi woo ñëpp, di woo waa Bawol, Modou, waa Thiès ak ñëpp, maa ngi bëggee di leen woo si combat bi, di woo Saldige Padje bu Yoff, maa koy woo bu baax a baax si combat bi. Maa ngi woo ñëpp Modou, ñëpp sonn si Thiatou Montagne maa lay
Di bëggee waat Ousmane Lo, maa ngi koy bëggee bu baax, ay Issa, waa Taliba Kafe ga, maa ngi sant ñëpp. Képp kuy bëggee Mame Balla foo mënti ne maa lay sant di la woo ci combat bi, Yàlla defal ñu si ndam incha allah.
Kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Ñaar ñooñu mbokk yi ñooy Mame Balla ak ki nga xamante ne mooy Mame Balla mbokk yi ak ki nga xamante ne mooy Caatu Montagne. Combat bi ci topp mooy combat spécial bi mbokk yi, di combat bu am solo. Ñaar ñoo xamante ni def nañu li ñuy def ci làmb di ay ndaanaan. Alaaji Bekkaay moo ne keneen ki dajjil beneen paquet muy kan Dame Sène.
Maa ngi jégalu waa ASC Lakkale, maa leen di woo ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ñoom combat bi dañ koo jël teel ko seen bopp. Képp kuy bëgg Mame Balla foo manti ne maa lay woo le 3 incha allah, ñu jàpp gan gi daan ko jël bu gaaw.
Merci merci. Kenn ki Alaaji Bekkaay moo ni ko dajjil beneen paquet muy Dame Sène, waaye ki muy dajeel fi mu toll làmb fi mu ne seen dëkk bokk nañ ci ñu ko téye muy Malika, Yëmbal, Kër Massar ak li ko wër. Bulldozer mbokk yi muy ndaanaan boo xamante ne ni mi ngi ci groupe bu am solo, waaye Dame Sène nekk ci groupe boo xam ni ñoo tax xale yi gën a gëm seen bopp ci làmb. Parcelle la ak Malika mbokk yi muy combat bu am solo. Dugal leen ñoom ñaar ñu ñëw.